شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di jiital si nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom mu dolli ko fay yàggal te wéral ko ba naal yi mu am ngir liggéeyal ko maamam Xaadimu Rasul mu def ko tanu ànd ko ak moom. Di siyaare bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal barab bi, jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi di bàyyi Serigne Benn Ñang mi nga xam ne moo jiite mbooleem famille ñangeen bi yépp, doon seen kilifa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu boroom mu dolli ko fee yàggal te wéral ko, mu yàgg jiite njaboot gi. Comme niñ ko daan defe nag lañ ko fas yéenee defe, muy at bu jot ñu amal daje. Daje bi nag dara waralu ko ludut gën a boole bokk gi, gën a xamale bokk gi, gën a boolewaat pas-pas yi. Ndax ku ne xam na ne mbokk dafa am lu muy laaj, mooy dox ak wax. Te Yàlla dogal na jot gi ñu bari amatuñ ko, ba liñ war a dox mënatuñ koo dox, liñ war a wax itam mënatuñ koo wax. Loolu suñ boroom defal nu ci tawféex, ñu am groupe boo xam ne moom la ñu tudde groupe bu WhatsApp boo xam ne famille ñangeen la. Te groupe boobu ñu ci waxtaane di ci tënk lu baree bari, ba ku ne xam na ne lii sabab yi bokk na ci groupe boobu. Groupe bi ki ñuy wax Serigne Sidi Ñang moom Baye Gàdd moo ko jiite. Ndaje bi itam ku ñuy wax Serigne Babacar Ñang moo ko jiite ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñépp. Loolu moo waral at bu jot ñu amal daje, mbokk yépp teew, ñu waxtaane mbokk gi, waxtaane projet yi nga xam ne mbokk yi am nañ ko ci biir mbokk gi. Loolu itam muy liggéey bu am solo boo xam ne gis nañ ne nit ñi war nañ cee gën a dugalaat seen loxo. Niñ ko siy dugale mooy lu mel ne groupe WhatsApp bi. Boo xoolee groupe bi ba léegi ci numéro 1 bi ci lañ toll, 256 personnes la war a jël. Ba léegi groupe bi feesagut. Kon normalement bu ci famille bi yépp duggoon, war nañoo am groupe bu WhatsApp numéro 1, am 2 ba 3. Kon loolu ñu ngi soññiwaat ñi nga xam ne ñoo bokk ci famille Niangène, fu ci waaye mën a nekk, ñu ngi lay soññ bu baax nga gën a dugg ci groupe bii nga xam ne mooy groupe WhatsApp bi. Ndax bari na lu ñuy naal loo xam ne foofu lañ koy naale, bari na lu ñuy sumb loo xam ne foofu lañ koy sumbe, te loolu yépp doon ay njariñ yoo xam ne njariñ yu am solo la. Kon loolu ña ngi ci tàllalaat loxo ñépp ñu gën jee sóobuwaat. Programme bi nag niñ ko daan defee rek lañ koy defee. Dëkk yi nga xam ne ñoo fi teew ci kanam dinañ leen présenté dëkk yi, dinañ leen jox kàddu itam, dëkk yépp mën a jël kàddu. Waaye liggéey bi ren dafa am luñ ci yokk loo xam ne dañ ko see yokk, muy wàllu wér-gi-yaram, muy ñi nga xam ne ñooy ay docteur yu ñu andi ñu teew ngir consulter nit ñi ak faj leen. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi fii am loo yëg ci sa yaram wala nga bëgg ku la xoolal, andi nañ ay médecins yoo xam ne ñu ngi fii ci ginnaaw. Boo demee dinañ la xool, boo waree jël ay garab dinañ la jox garab yi nga war a jël, te itam dara du la ci war. Loolu comité bi nga xam ne ñooy comité social bokk ci ndaje mi, ñoom ñoo chargé woo loolu. Teg nañ fa ay garab ak lépp loo xam ne aju na ci wàllu faj. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa consulter sa yaram rek, boo fa demee incha Allah dinañ la consulter. Commission yu nekk ci biir groupe bi, commission bu nekk génne rapport bi nga xam ne def na ko ci diiraa at bi. Kon dañuy njëkk ci wàllu commission communication, muy Serigne Abdoul Ahad Kane, li nga xam ne moom lañ fa def ci ay programme. Bu ko defee mu jàllale yëgle yi fi am ak xew yi nga xam ne taxawu na ko fi, nombre bi ni mu toll ak rapport bi nga xam ne war na koo jàllale ci communication yépp. Bu ko defee bu ñu joxee Serigne Abdoul Ahad Kane, bu noppee ñu daal di jox soxna Absatou Diop, moom itam mu def rapportu soxna yi, moom moo koy fas yéene jàllale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mbooleem mu jullit. Jataay bi itam ñi ngi jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Mbengue Niang mi nga xam ne mooy kilifa gi tey. Yàlla na sama borom defal ko jàmm, may ko wér ak tawfeex ak mboolem mu jullit. Di jaajëfal bu baax waa Kaolack ci seen délégation ñoom itam. Li wax ne li nga xam ne moom lañ bëgg a jot li ci wàllu communication ci groupe bi, li nga xam ne am na fi biñ ko commencé taxawal ba léegi ci wàllu programme, muy programme yu am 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 solo yoo xam ne groupe bii moo ko taxawal, muy groupe WhatsApp bi Sidi Niang Wilaya doon wax léegi ne léegi ni war na koo fekk mu am numéro 2 ba numéro 3.
Dina tax mbokk yi gën a amante, dina tax mbokk yi gën di mën a demlente. Kon loolu lu am solo la. Di wax ne itam délégation bi jóge Kaolack dinañ jox seen kàddu Serigne Ousmane Niang bi nga xam ne itam moo jóge Mirina Diop, dinañ jox kàddu Serigne Modou Niang bi nga xam ne moo jóge Taïf, dinañ jox kàddu Baye Xawsu Diop bi nga xam ne moo jóge Ndakaaru, dinañ jox Serigne Mbacke Niang bi nga xam ne moo jóge Cikki, dinañ jox Serigne Bassirou Niang. Kon xam naa bu ñu àggee ci délégation yi noonu lañ ko fas yéenee tërale.
Bismillah, salaamaaleykum mbooloo famille Ñange, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ki gën a doon mag ba ki gën a doon xele. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu waa Mirina Diop. Ki nu fi jiitu muy sun njiit di sun baay Muudu Njëmbat Ñang, sun baay mi ngi nii ci kaw. Ànd na noo ku ñuy wax Alaaji Ñang, ku ñuy wax baay Muudu Ami Ñang mooy waajuram, Alaaji mi ngi ci kaw. Am na ku ñuy wax Sëriñ Ndaam Ñang, doomi baay Muudu Njëmbat la, ma nga nële toog. Ànd na nag ku ñuy wax Soxna Bintu Ñang, moom sun mag la, di soxna baay Muudu Njëmbat Ñang, mi ngi nii toog. Soxna Faama Ñang moom waa Mirina Diop la bokk, waaye mi ngi Touba. Am na ñeneen ñu joxe seenu liggéey dëkk Touba, ku ñuy wax Bàjjan Sayak, Bàjjan Aram ak mag ñu bari joxe nañ seenub liggéey daal. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp. Ñun nag ñu ngi wax ci kàddu képp ku famille Ñangeen, waaye nag ñu ngi bàyyi ko Mirina Diop. Baye Muudu nee na mi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq, di ñaan Yàlla li ñu sumb Yàlla na ci Yàlla def barke ak ndam ba li ñu yéene yëpp naal yi mën a àgg. Sëñ Babacar mi jëwriñ ji, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la ñaanal yan bi woyof ci sa kaw tooy. Sëñ si man nag day am koo xëy dama koy beralum nuyoo, muy sëñ Sidi Ñang, mi ngi Amérique. Ndax ginnaaw Yàlla man bu ma tolloo fii ci groupe bi bay ñëw ci ndaje mi, ginnaaw Yàlla moo tax. Ndax bi sama waajur wàññi ko dafa ñëw Mirina Diop, jël sama numéro téléphone, ñuy déggante ba Yàlla dogal lii. Comme nag danoo bokk, mu may nemmeeku di ma nemmeeku ba Yàlla dogal ñun ñëpp tey maa ngi gis ñoo xëy tey lañ door a gisante. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen ñaanal. Waaye tàgge boo gis nag daa am jàppal diw. Waaw, liggéey bi nag man li ma leen ñaax mooy di leen ñaanal rek Yàlla defal leen kàttan. Ndax man moom am ma leen lu ma leen mën a critiquer, sama bopp da laay critiquer. Waaw, waaye daal maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di ñaan Yàlla ne képp koo xëy Mirina Diop nga bokk, di rakk wala mag wala doom wala jarbaat, maa ngi ñaan Yàlla ndaje mii nga def ci sa loxo. Yéen waa Mirina Diop gépp maa ngi leen koy wax, ndax mbokk mënee su koo séddoo, te nit moom boo ànd ak say bokk ànd ak bokki jàmbur. Kon nag bu nu Yàlla dimbalee ban ànd ak suñu mbokk, te famille Ñangeen moom day famille bu riis. Waaw, loolu na ngeen ko xam baax. Famille Ñangeen fii ba Daara Jolof, képp ku sant Ñang, man de képp ku sant Ñang xam naay sa mbokk, ndax xam naay damay nekkandoo kii nit bu ma nee Ñang ñu ni Ñang, bu nu waxtaanee ñu ni Jolof. Kon famille Ñangeen nan bàyyi suñu xel bu baax a baax te xam ne bokk nañ ci famille bu baax, ndax famille bi ñu bokk mooy boo dee wër ku jàng alxuraan ñu ni Ñang la sant. Kon nag loolu nan ko sant Yàlla bu baax. Xele yi ñu fexe ñu jàng alxuraan, mag ñi seen wàll wéy na, mag ñi moom macha Allah, ndax yar nañ seeni doom yar bu baax. Ba tey lu gone tuut tuut boo santee Ñang, boo demee ci jotaay dina la mën a diglu. Kon nag ñun ñi di xele nan fexe ba suñ doom yii bu ëllëgee Fu nekk ci mag doon xale yu am yar, nañ leen yar, jàng leen alxuraan.
Sëriñ Moodu Ñang moo doon wax ci turu waa Mirina Diop. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg ban man koo jëfe. Xam naa kon dañ fay am gan goo xam ne mooy Sëriñ Maas Guèye.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ndaje mii nga xam ne moom la ñu daje fii, muy ndajam famille, di ay bokk yoo xam ne Yàlla sunu Borom moo leen boole. Ñu ngi ciy santaat Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala bu baax, bi nga xamee ne jàpp nañ ndaje mi, sunu Borom defal na nu fekke ko te tal ko. Loolu mat naa sant Yàlla sunu Borom bu baax. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke nag mu dolli fi yàgg loolu tànd ak wér. Waa di ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yëpp, di ko ñaanal mboolem kilifa yi aada yi, te di ko ñaanal mboolem taalibe yi. Gannaaw bu loolu jàllee, bokk yi, tey kat dañu fee ñëw ngir barkeelu ci jataay bii, ndax daaw biñ ko defee sunu Borom dogaloon nañu teewe ko, waa tombeek booba ndaje mi jeex. Moo tax tey dañoo jóge daara ja rek teew si ci ndaje mii. Ndaje mi nag, képp ku ci teew ku ne, boo ci bokkee sa xol sedd na, boo ci bokkul sa xol sedd na, ndax dañoo def lu Yàlla digle. Ndax sunu Borom subhaanahu wa taala moo ne: "Waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarraxoo." Mooy leen ci seen buum ak Borom gi subhaanahu wa taala yéen ñépp, te bu leen tàqalikoo. Buum gi nag du buum goo xam ne danga koy xool di ko gis, waa mooy bokk luñ bëgg, bokk luñ bañ, di yëkkateendoo, di tegandoo. Ndax lii lislaam moom la digle. Ndax boo gisee sax ñuy wax ne doomu aadama bu defee accident boo xam ne dafa faat te teyu ko, mooy rey nit te teyu ko, li muy rëy rëy, dañoo wax ne kooku diye lay joxe. Diye je bu koy joxe, ay bokkam yépp kenn ku ci ne day xool la mu man mu joxe ko, ñu dajale loola lépp jox ko mbokkum ka faatule. Kon loolu bokk yu booloo rekk ko man. Te wolof day koy wax ne ay bokk day boo ci xasee bokk, loo bari le bari le mën nga leen a ëpple de, waa mënoo ëpp say bokk. Say bokk moom faaw ñu ne diw ndijaaya ma, wala diw bàjjana ma, wala diw maama ma, kooku moom munoo muus ba génn ca loola. Kon loo ëpple ëpple say bokk, mënoo leen a ëpp, kon nga ànd ak ñoom. Beneen bi ci desit, loo baax baax, munoo baax a baax a baax ba génn say bokk. Mën nga leen a gën nag, gën moom yàgg naa am, waa génn say bokk moom munta am, faaw nga bokk ca biir. Kon loolu bu lii amee, mbokk yi am ñu xalaat xalaat yu rafet yii, fenn fu ci ne mbokk ne fa, la ëpp ci mbooloo mi bokk yi teew, war nañuy songandoo mbir. Ndax daara jooju nga xam ne jëwriñ wax na ko, kenn ku ci ne, mu di góor muy jigéen, kenn ku ci ne war nga cee jàpp, yëkkati saw ñaq dugal ca loolee. Su ko defee daara ja bu demee ba yegg, ngeen yëkkati seeni jàngalekat ñu ne ci biir daara ja di fa jàngal seeni njaboot. Mboolem ku bokk ci famille bi, boo amee sa doom ju góor mbaa ju jigéen, ñu nga yóbbu ko fa. Ndax war nañ koo organiser boo xam ne jigéen ju bëgg a jàng di nga jàng, góor gu bëgg a jàng da nga jàng. Su ko defee ñuy jàngal góor ña ak jigéen ña. Ndax ñu baree bari ci jamono ji ñu toll dañoo jàpp ne góor rek moo war a jàng, waaye góor ni mu war a jàngee ni la jigéen war a jàngee. Ndax inal muslimiina wal muslimaati wal mu'miniina wal mu'minaati, lu Yàlla wax góor lu ne wax na ko jigéen. Te boo gisee jigéen ñu ci baree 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 bari, xëy na la weesoon ca sunuy baay ak sunuy maam, jigéen ñu bari daawun jàng bu njëkk, waa léegi moom yeewu nañ ci ba nga xam ne ni góor ñi jàng ni la jigéen ñi jàngee. Léegi gone yu baree bare bari léegi ñu ngi yeewu ci njàng mi, ndax diine munoo ko am te jàngoo, diine munoo ko am te jàngoo. Te boo gisee jigéen ñi nga xam ne ñoo jàll ci gannaaw, ñu ci baree bare ñàkk a jàng, ñàkk a jàng tax na bu seeni borom kër di def lu baax, seen yoon du ca ne. Mooy waxtu julli day jot, sa borom kër dem jàpp julli tisbaar mbaa tàkkusaan wala timis wala gee. Waaw.
Waa soxna yi, maanaam sëñ Maas mii kat lu am solo lay jàllale, lu mat a teewlu. Ku ñëw na déglu waxtaan bi rek. Tey moom nuyoo bi mooy déglu waxtaan wi. Képp koo xam ne ñëw na, Ki nga gis, li nga koy nuyoo ak li nga koy terale mooy déglu waxtaan wi. Na la xool rek nga xool ko, nga dem toog fa nga war a toog te déglu waxtaan wi.
Jërëjëf. Boo gisee ñuy leeral lu mel nii, da di ndaje mi li muy am am solo. Du ndaje moo xam ne dañuy dikk rek lekk naan, ku nekk dem, ñu ne ndaje ma neex na, déedéet. Am ndaje saa yuñ ca dajee, war nañ faa jëlewaat ci xam-xam loo xam ne xamuñu ko woon ba nu fa daataan ñëw. Ba nu fa ñëwee, ba nu delloo, boo delloo ña nga fa bàyyi, war nañ bu nu eggee ñu ne waa luñ fa doon waxtaanee, nga mën na wax nañ fa nangam ak nangam, kooku nag ay waay man bu ma yëgoon dem de, ndax waxtaan wa am na solo. Waa lekk ga bari na, naan ga bari na, kaf ga ak ree ga, loolu moom daanaka mook seetaan télé su réewun. Kon li am solo mooy doomu aadama yi nan gën a góorgóorlu bu baax ci lu mel nii, jéem a yar njaboot gi lu raw li nga xam ne moom la suñu waajur defan ci ñun. Te xam ne sa doom boo ko jàngalee, yar ko, yee ko, dimbali nga ko. Waaye boo ko jàngalut, yaroo ko, yeewoo ko, alali borom barke rek lay doon. Dañ koy jariñoo, di ko jariñoo ba mu doon xott rek, noo sànni lu ko fële. Waa du jariñ dara ay ndayam ak baayam. Léeg-léeg nga gis ci njaboot gi koo xam ne da lay leer na kii am xara ko tane, ndax day kënër kënëri rek, xamut dara, xamut farataam, xamut sunaam, xamut dara. Soxna it boo gisee ma wax leen loolu, mooy ku ci jàngu doon ku ne, fexeel ba bu sa borom kër bëggee jël sa doom di ko jàngali na dem. Waaye foofa dafa soreek, xamoo ci lu muy nekk ak wiru tëg yooyu, boo ko dee lay bañ ko jubbanti ci ak ndawam, bu màggee jooy loola rek. Sa doom da nga koy jooy la bi mu doonee gone, bu màggee bégal la. Waaye su fekkee ne da nga koy negg neggal rek, bu màggee dana la jooyloo. Bari na ñoo xam ne wuqul ma la ñuy wax seeni doom, ay waay kii dee dee rek la war a def ma noppalu. Fekk booba yow yaa ko doon yar yaral ba mu doonee bant bu tooy. Kon boo ko bàyyeeg baayam mu dugal ko foo xam ne lu métti métti, ndax nun ñii tey jii fa nu jàng alxuraan la nu fa daj. Buñ ko waxan da ngay wax loolu munte ne, waaye mbooloo muñ dugg danañ fa mën a jariñu jariñe fa. Kon soxna yi nañ góorgóorluwaat ci diine ji, topp ndigal yi, te xam ne Maam Jaara Buso di su ko royee ci ak fittasu rek ak ay jàng am nga tàcc sara xoole sànni sab xaalis jeex na, déedéet, du loolu, duñ ko royee Maam Jaara. La ñu royee Maam Jaara Buso bokk na ci yéen soxna yi, mooy sa borom kër bu la waxee defal, bu la teree bàyyil. Boo gisee ni wax borom kër bu gërëmee borom soxnaam mu tàbbi àjjana, day fekk mu doon ngërëmal Yàlla. Mooy lim lay tere Yàllaa ko digle mu jottali ko, yow xamoo ko woon. Bu sa borom kër jàppee ngir julli, demal nga jàpp julli ca gannaawam. Bu fekkee ne day woor, wooral, ndax kooram moo ko moom. Yàlla moom am na fulla, lépp da koo ber. Pax yi bokkunu, bis yi bokkunu, jëf yi bokkunu, fay yi bokkunu. Ku la ko yombalal ku ne mooy ku la ko nar a xañ. Bu jaamu Yàlla jotee jaamul, ndax daraba laahu masalan lillazina kafaroo imraata noohin wa imraata luutin kaanataa tahta abdayni min ibaadinaa saalihayni. Sunu borom a ko wax ci alxuraan. Nee na yonante Yàlla Nooxan ko baax la, saa kii di Lóot ko baax la, waaye la ñuy baax baax ñoom seen jëkkër yooyee ba seen soxna ya bonooy de dañ leen a toroxal. Kon borom kër bu baaxee te soxna sa bon, ëllëg dana ko réccu de. Waaye bu soxna baaxee te borom kër ba bon, boo léegi dana ko réccu. Kon buñ bokkee baax bokk fuñ jëm, buñ bokkee bon bokk fuñ jëm. Bu fekkee kii daa jëm penku, kii jëm saw nag, ëllëg duñ gisante. Te nun ñii ci ñu ci baree bari bari xool nañ ci sunuy soxna ñoo xam ne leer na nu leer Yàlla na bu nu Yàlla dimbaliwut ci àtteenu ci yërmandeem, boo xefee duñ bokk fuñ jëm. Ndax da ngay jëm fii, soxna si jëm fee. Maanaam ñu ci baree bare bare ñoo kàbbar julli timis wala tosbaar, dafa fekk nu mere seen borom kër. Waaye buñ merewut seen borom kër duñ jaamu Yàlla. Jigéen ñu ci bare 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 bala noo jàpp julli rek daa fekk nu am aw naqar ci seen borom kër, bëgg a julli ñaan ko Yàlla. Te xam nga googu julli Yàlla du ko nangu. Jaamu Yàlla da nga koy jaamu te Yàlla rek tax. Nga xam ne ni Yàlla digale sa borom kër bi jaamu, noonu la la ko digale. Ndax faat waxtu de faat faatoo ko gën ci ab jaam. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax te yar doom yi, bàyyi seen borom kër yi ñu yar seen doom yi. Daara ji nga xam ne moom la ñu fas yéene yëkkati, ñu góorgóorlu suñu kéemtalaay kattan. Ndaje mii nga xam ne ñu ngi koy daje nag, lu Yàlla bég la, lu Yàlla suñu borom bég la. Bari waa na lu wolof naan ko bàyyi sab ànd, ànd boo dem fekk seen borom toog ca, déedéet, yàq la. Loolu du wax. Ab ànd dañ cay taal ay xal lañ cay def, def ca cuuraay wala lu leen neex, kenn du ca toog. Ba nga dalee wër ba léegi mooy gis ku toog ca ànd. Dañuy wax ko bàyyi sab ànd mooy ñi nga war a àndal, boo leen bàyyee fekk ñooña ànd, bu dee dem feneen fekk ñooña ànd. Te ko bàyyi say bokk ku ne ngir sax man boo mën a dee dellu ca say bokk. Ko bàyyi say bokk ku ne ngir dégg nga maam ak fi tërlu, bés boo nee laaj ci rek ñu indiwaat la ci say bokk. Kon say bokk lay mujje, te ak bokk day Yàlla moo koy tànn, xool ci ku ko neex mu cëppee la foofa. Mënoo gën ci lenn ci say bokk. Kon lii nga xam ne mbooloo maa ngi koy woote, ña ne ca kanam luñ leen wax dee leen ko dégg. Ko am WhatsApp ku ne te mën a joxe sam numéro nga joxe ko dëkk ca groupe ba, la sarti groupe bay doxal nga di ko doxal sa kemtal ay kàttan. Bu ngeen ko defee de lu ngeen song da ngeen ko mën a daan. Te mbooloo mii de billaahi wala wa taala, waxuma la tabax daara, waa jumaa sax man ngeen koo tabax jumaa. Te it lii lu sedd xol la, te ni ko jëwriñ waxee léegi, Ci askan wu baax la Ñangeen bokk, ndax ko xool ca Maam Mor Anta Sali ñoom, te di nga Maam Maaram ñoom, foofu la Ñang déparé ba léegi. Te loola dara gënu tey jii bu ñu tudd Touba, faaw nu tudd leen ca biir. Kon loolu, kon nag bokk ci askan wu baax taxut a jàll ëllëg, day fekk nga góorgóorlu, ndax Yàlla nee na kat bu ëllëgee du ma leen may, dama leen di fay. Ku def lu baax, boo ëllëgee nga am lu baax. Kon jege taxut a jariñu, waaye góorgóorlooy tax a jariñu. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan sori ju jege am na ak jege ju sori. Sori ju jege mooy maanaam tey jii mbokk mi nga xam ne dafa nekk fa sori tey def li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere. Kooku moom loo sori sori Sëñ Tuubaa ba santoo Mbàkke it, jege nga Sëriñ Tuubaa lool. Waaye boo santoon ni mu santit te defoo digal Yàlla yi, moytu woo ay tereem, jege ji sori nga. Te loolu jege ji sori, Yàlla Yàlla musal te loola. Kon nañ góorgóorluwaat ci loola bu baax, góorgóorlu jéem a laajte suñuy diine. Bu fekkee yow soxna si xamoon ni sangoo farata, jéem koo gëstu. Bu fekkee xamoon ni jàppee, jéem koo gëstu. Waa ñu bare bare, man gis naa ci soxna yoo xam ne am nañ 60 at mbaa 50 at ba seen borom kër wàcce bi liggéey la door a jàng nu nuy sangoo farata ak nu nuy jàppe. Xam nga loolu dara jëru ko, mu nga xam ne li nga jaamu Yàlla lépp ak neen la. Kon buñ jógee ci lu mel nii, na ngay dem léeg-léeg nga ŋàbb sab kaye dem ci ab usaas mbaa ab sëriñ daara, nga ne ko: "Sëñ bi de, man nangam dama ko doon laaj, su fekkee damay julli ba mu yàgg ma jàmmu juum, nan laa koy defaree? Bu ma defee nangam, nan laa koy defaree?" Nañuy def góorgóorlu ci loolu bu baax. Noo ngi sant nag bu wér, di jégalu bu baax, di wax ne yéene ji moom foo ko waaye takk paase nag, waaye comme mbooloo la te dañ ci doon barkeelu rek, loolu mooy sunu diggante ak mbir yi. Bu kenn yombal dara, dara yombut.
Ndigal Maam Borom Touba, barke Cheikh Jéeri Wadane. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Sarilah bil munajat wa balnaxna yadi alat bal ulama wa awliya man la yasalu xuwati wal awliya. Xasidati, xasidati, xasidati faaxat, xasidati faaxat, xasidati faaxat, faaxat xasida الكرام, فاخت الكرام, فاخت خسيد الكرام, فاخت الكرام, فاخت خسيد الكرام, فاخت الكرام. ولتخاد أبدا خير المرام. هديتي مخلة كل الملك كان مناسا وعصاه الملك ما توجه مسار لاح لي بلا إله، لي بلا إله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدا في المال خالص أرواح، ويا مهيبا بعد دير مصواح. إني أتيت لوجه الله سائركم، أبخي بي نيل ما أرجو، نيل ما، نيل ما أرجو، نيل ما، نيل ما، نيل ما، نيل ما، نيل ما، نيل ما أرجو، نيل ما أرجو، نيل ما أرجو. جزاك يا أخي إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى، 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 والمنى. دارك أولاك فاعلم بأنك منديح سرا أبدا وساك لمك في الدنيا وأخراك فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في السر والجارح كي تنمو مساياك. حمد وشكري لمن كل بيسارا له ردا دون سخط عند سرسارا لا سنايح ورضوان بلا ثقة مسخد من بني دايما أنصارا لله كل لداح أبار مكرمة من أتألو في عجم ممسارا. إن الذين إلى سرسارة خسدوا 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 سرسارة خسدوا سرسارة خسدوا إن الذين إلى سرسارة خسدوا زادة فارخوا فارخوا داري أنصارا. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى مطلب السباي في توسله إلى لاحي على بالمصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم عمدا لمنسل دنا والدايح ومنسل سباي والدواي من آمره بعد بدعاي لطاع بحن البلاي سمع على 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 منيس مسا سمرت يبرد بلا بطن وفاس بالعرب محمد طبيبنا الأكيم واسكا سلامي ربنا الكريم ولالي وزم سلالي مرتجا شيخ خام لي سواي وسا إني يوم سجاحي مرتقيا عون المجيب لاحي وسكا لحما من الدرل خرمتنا حتى وراني معتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Mbokk yi, gis ngeen ko nii rek, comme niñ ko baaxoo defee rek, consultation gratuite bi nga xam ne waa commission sociale organisé nañ ko tey jii ci bisu ndaje bi. Ñu ngi fii nag di ànd ak mbokk yi li nga xam ne mooy raa bi, ñu ñëw fii nag ngir faju. Xam naa dañuy taxaw ak kenn rek laaj.
Noo ngi rafetlu liggéey bi. Famille Niangène moom noonu rek lan mën a mel. Kenn du ci dellu ginnaaw, kenn du ci jox yox. Ñëpp lu baax lan bëgg, gudd fan ak wér. Di ñaanal Babacar mu gudd fan ak wér ba lim semb ci liggéey bi yàlla na ko yeggale ci sagoom. Barke Sëñ Touba.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant suñu borom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne itam waa famille Niang ñu ngi koy taxawal, mooy li ko mel ne consultation gratuite. Wax dëgg Yàlla itam nit ñi soxla nañ ko lool, ndax booba tey nit ñaa ngi ñëw itam di seet seen yaram, kuñ fi seet sa yaram may la ay garab, jox la ay comprimé, te loolu lu am solo la wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ñaan suñu borom daal li nga xam ne mooy moom lañ commencé, Yàlla na suñu borom àggale ba buñ ko fekkee te déwén mu yokk lool ba ñëpp yëg ko ci barke Seexul Xadiim, ndax lu am solo la. Ndax doomu aadama boo leen wooyee fi barab faaw nga indil leen loo xam ne ku fa sa bopp metti wala kuy miir wala ko tension soxla itam, danañ la mën a xoolal sa yaram, ndax daa tax boo liggéey boo wootee ñëpp dañ sa war a ñëw.
Ñu leen sant baax di leen gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun di ñu topp si jataay bi, ñoo ngi fii nag tey ñëw si waañ wi nga xam ne mooy waañu togg bi. Ñu fekk si fi nag waa commission organisation bu ay bàyyil Xadim bu Cheikh Moustapha moom Serigne Mohamed Mbacke Soxna Lo. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ko fee yàggal te wéral ko ba naal yi mu am ngir liggéeyal ko maamam Xaadimu Rasul mu def ko te nu ànd ko ak moom. Liggéey bi nag gis ngeen ko fii mu toll, yaakaar naa ne ñi sant Faal ak Jeng xam naa léegi.
Wax dëgg Yàlla, liggéey bi macha Allah, lépp tegu na ci yoon. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne rek séentu woon nañ ko fi, lépp defal nañu ko comme niñ ko bëggee. Kon lépp daal tegu na ci yoon. Wax dëgg Yàlla, dara manqué wu fi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Xanaa di leen ñaanal rek ni ngeen ko bëggee ngeen di ko man di ko defee noonu ci mbaaxug Yàlla ak barkeb sëriñ bi. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati. Wax dëgg Yàlla, xañ na danoo mënta wax rek, waaye bëggoon nañ kàddu yi gën a leer lii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yu tedd yi fi teew.
Ñu ngi jóg taxaw ñu gis la.
Ngeen may ñu dégloo rek, bàyyi na may leen ñu déglu rek, ngeen teewlu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd, di nuyoo lislaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fas fi yéenee jottali ay kàddu yoo xam ne rek sunu kilifa di sunu wayjur moo ko teg suñu loxo, bëgg ñu jàllaleel ko ko. Ñu fas ko yéene. Kilifa gi mooy Baye Modou Marème Niang. Moom day mooy sunu kilifa ñun ñëpp, ñu dëkk Touba ak ñu dëkk Kaolack ak ñu dëkk feneen ñëpp ci ñangeen, mooy suñu kilifa. Tey mu teew fi nag jiite mbooloo mi jóge Kaolack, kon mooy kilifa jataay bi. Kàddu yi ñu fi jot rek joxe rek ci moom la jóge. Waaye nag bala ñuy joxe kàddu yi Baye Modou Marème ak délégation bi mu àndal, bis bi nag daa am borom. Soxna Mati Touré ca Kaolack moom lañ tudde bis bi tey jii. Xam naa daanaa dégg ñuy wax naan bis du rëy borom lay tollool, kon bis bi tey tolloo na ak borom. Soxna Mati Touré yónnee na fi délégation bu mag. Délégation bi rakkam moo ko jiite di soxna Sooda Jaw, teg ci ay doomam. Soxna Fat Ñang mi ngi fi, soxna Faati Ñang, soxna Faati Ñang moo ci topp, mi ngi fi, ak soxna Fat Ñang ak soxna Xadi Ñang ak Maguette Bey rakkam ak ay sëtam nag, Abi Ñang ngi fi ak Mari Mbuub, ñooñu ay sëtam lañ, ak Maam Jaara Jóob di sëtam moom itam, ak Sooda Jóob. Xam naa duñ mën a lim lépp, waaye buñ ci limee loolu mu doy. Ñoom la fi soxna Mati Touré yabal. Nee na waa ña ngeen day wan nañ ko ne ko bëgg nañ ko, wan nañ ko ne ko ci ñoom la bokk, ndax bis bii jàpp na ne moom tuutoon na ci moom ñu di ko tudde, ak ni ña ngeen toll ak li ci di kilifa ak i mbokk, ay way juróom yu góor ak jigéen, ñu tànn ko tudde ko ko. Kon nee na amee na leen cant goo xam ne gii munu leen a cant ko def li ngeen ko defal. Fee mu nekk nag, ku ne xam na ne fii kenn daaw ko fi jiitu, waaye nag ak mage moo ko téye. Ñuy sàkku ci yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ñaanal ko suñu borom fëgg boppam, delloo ko ci sagoom. Nee na nag bu sañoon tey fii lépp lu ñu fiy def moo koy def, ndax kenn amul lépp li sa bokk yëpp dajaloo am benn, amuñu am benn bis boo xam ne bii ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ñu jël ko tuddee la ko. Nii waaw, mu ñu ngi jéggalu. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Li mu fi yónnee nag nee na xeeb na ko lool, ndax nee na bu sañoon lépp moo koy def.
Jox teg na ci loxoob rakkam soxna Sooda Jaw 20,000, mu ne moo ko barkeeloo ci bus bi. Bu soobee Yàlla dees na ko joxe ci taabal ji. Gannaaw bi délégation soxna Mati Touré bu ñu ko limee ba pare, ñu jàll ci délégation Kaolack. Baye Modou Marème Niang moo ko jiite, ànd ak ay jabootam yëpp. Ñi mu ànd des na ci lim Serigne Bassirou Niang, mooy taaw Baye Bass Niang. Des na ci lim Serigne Modou Marème Niang, di doom ci Baye Mbacke Niang. Moustapha Niang, waaw, ak Omar Mayga li ma juum, Omar Niang moo topp ci Bas, doo di taaw Baye Bas. Bu Omar jàllee, Cheikh Niang moo ci topp di rakkam, mi ngi fi, ak Modou Abim Niang di doom ci Baye Bas Niang. Jëfe naa ñooñu ak Baye Mbay Niang, Babacar Niang, Moustapha Niang moo ci jiitu, Baye Mbay topp ci. Ñooñu ñëpp waa kër Baye Mbacke Niang lañu. Topp ca Ousmane Niang di doom ci Bas Niang di taaw Baye Bas, ak Bas Niang rakkam. Defe naa ne su ma juumul dama délégation Kaolack bi noonu la toll góor ñi. Waaw, jigéen ñi, ñi ma limoon di délégation Mati Touré ci Kaolack lañ jóge, kon daanaka jarul libaat. Waaw, kon Baye Modou Marema nee na mi ngi sant gone yim jiite yëpp di waa Kaolack. Abi wax naa ko, wax naa ak Moustapha Niang, doomi Baye Bàjjan Magan Ndiaye, Baye Bass Niang ko jur. Moustapha Niang mi ngi ci ndaje bi moom itam ci délégation Kaolack bi la bokk. Abi wax naa ko. Baye Modou mu ne mi ngi sant waa Kaolack yi mu àndal te jiite leen, ànd ak ñoom ci seen Pastef, ànd ak moom ñëw dajale seen cotisation teg ko ci loxoom. Bañ ko ba ma ko jox, ba mu ko dajalee jox na ma ko, mi ngi nii. 246 000 lay, 40,000 ak juróom-ñett ak juróom-ñeent ak 200, 40,000 ak juróom-ñeent ak 200 moom la waa Kaolack cotisé. Dañ koo séddale nag ñaar, social bi da cee am wàll ak cotisation bi nga xam ne ci ndaje mi la jëm si. Cotisation ndaje mi 20,000 la ak juróom-benn, social bi 116 000 la, 23,200, seen mboole di 246 000. Lii mooy li waa Kaolack indi. Léegi nag Baye Modou nee na gannaaw bi mu santee gone yi mu àndal ñëpp di njabootam ci seen Pastef, seen taxawaay ak seenu farlu, lii day xeeb nañ ko lool, waaye daanaka bi ci biñ ko dajalee léegi matul 20 fan ñu dajale fi lii. Loolu nag nee na mi ngi ciy jiital ci ngërëm li sëtam bee di Basiiru Ñang, ku ci am taxawaay la, jàmbaar la ci, te it moo yore lépp ci mbirum cotisation yi, moo koy toppatoo di woote réunion yi, moo fa nekkalit waa Touba. Mi ngi koy sant di ko gërëm, nee na di ko ñaanal gudd fan ak wér ba liggéey bi ñu ko dénk mu mën koo defee nu kawe njortam. Di sant ñi ci des ñëpp nag, ndax am na ñu ñëw, am na ñu ñëwut, waaye ñi ñëw ñoo fi nekkal ñi ñëwut. Kon ni mu sante ñi fi ñi ñëw, noonu la sante ñi nga xam ne Yàlla dogal na teewuñu fi. Di ko waaw, soxna Fatim Ñang Kaolack, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, gannaaw bu Yàlla ñëw na, mi ngi fi moom itam ci délégation Kaolack bi, naka jëkk ci ñi ko daan jiite la bokk. Moo si mati mosaan jiitu moo ci daan topp, waaye wér di moo ko jàppoon ba at yu ci bari yoo xam ne teewu ko. Yàlla dogal na ren ñëw na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo dolli wér ak kattan ba saa ñëw bëggee ñëw mu ñëw. Sëriñ Basiiru Ñang ci kii léegi Kaolack, ci waa Kaolack la bokk, ndax Kaolack la dëkk léegi, bokk na ci li nga xam ne moom la waa Kaolack yi dajale te mi ngi ci mbooloo bi. Waaw, moo fi teewaale waaye itam waa Ciki. Waaw, xam naa temps bi dafay jeex, dañuy war a wax bari nañ, mënumaa matal lépp.
Bi seen taxawaay bu rafet ak seen takku ci liggéey bi, jàpp naa ne bu fekkee woon seen tëkk dëgguwul, jàpp naa ne kon liggéey bi du egg fii, ndax nit ñi kenn nelawutul, kenn bu leen ndax Kenn bu leen dugal ci loo xam lii amul njëriñ. Kon nag bu nit ñi maasee dikk nii tollu nii, xam ne ci dëgg rek ngeen ko teg. Ku fi jëw looloo la fi indi. Kon doo ngi leen sant, ngeen delloo góorgóorlu, ndax dañoo wax ne waaw góor suba teel kat da ngeen xam ne ab soññe la. Kon da ngeen takkaat seen laxasaay ci liggéey bii, te xam ne liggéey la boo xam ne day jëriñ ci àdduna, jëriñ ci àllaaxira. Ndax lii nga xam ne moom ngeen taxawal ca Touba Sorong muy daaray alxuraan, tamit lu am solo, ndax dañoo wax ne gone gi boo ko dugalee alxuraan, bu dee baa baa siin bi wara, ñu jéggal ko, jéggal ndeyam, jéggal baayam. Kon loolu dara tollul te yéen ci loolu ngeen nekk. Kon Yàlla Yàlla mottil seen yéene. Di soññ saa bopp, di soññ képp koo xam ne yaa ngi dëkk Taïf wala nga bokk ci famille Niangène ak foo ba di nekk ci réew mi, xam ne lii ndimbal la, kenn ku ne war nga cee dugal sa loxo, am ci ak takku, te xam ne loo ñu def dana jëriñ ci àdduna, dana jëriñ ci àllaaxira. Ndax lu waay mën a am ak lu waay mën a daje, li nga def ci Yàlla rek nga ci am. Yàlla bi nga xam ne boo ko joxee benn mu jox lu fukk, kooku rek mat a lebal. Te kenn ku ne fii dem ngaa seet sa bopp, loo yëkkati dugal ko ci liggéey bi, jàpp naa ne balaa weer wee dellusi da nga yëg ak yokk ci biir ak ci biti. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp, di sant commission bi nga xam ne ñooy toppatoo liggéey bi, di ñaanal sunu Borom guddal seeni fan te taxawu leen, jàppale leen ba li nga xam ne boobu la yéene ci liggéey bi ñu amee ko dañ ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Nuyu seen tur, kenn ku ne turam ak santam. Lii ñu def tey, ñun ñëpp war nañ def ak cant. Ndax li ci war a def ak cant moo di man ñii ba ma leen xamee yàggoon na, ñangeen gi boolewuñu. Baye Bass ak Baye Mbacke ma nekk kaw la booba, daanaka man xale laa bu ndaw boo xam ne tàmbali wu ma liggéey. Maa ngi ñoom ba léegi si. Léegi nag li tax sax ma ñëw fi moo di ñun ñëpp Jolof lañ jóge woon, suñu maam Jolof lañ jóge woon. Dañoo bindul nan lañ jóge Jolof ak nu ñu taqaloo ci Jolof. Moo tax ni mu demee ni mu demee. Mati Touré moo ma fi indi. Lan la ma fi indee? Mati sama bàjjen na ko jur. Mati sama xarit la. Moo ma woo bool ci communication bi. Ñëpp dégg ko, Basiru Ñang ci gi ba tax ma ñëw fi. Kon boo teewee taw taxaw, ñu bare bare xamuñu ma. Waaye dama leen fi xam naa ko. Ñang ji Jolof la suñu maam yi jógee. Waaye suñu maam yi dañoo nekkoon bu njëkk, defuñu woon li gën a def. Bu ñu doon bind ak di waxtaan, kon bañ jógee Jolof, bu ñu wàccee ci réew mi, kenn nga xam ne nga defal sa mbokk. Mais fii ne boo nee famille nangam, famille nangam rek, du ñu xam famille boobu lan ñoo ko war a, ndax duñu wax mu leen taqale. Waaye ñun ñëpp benn lañu. Tey laa fi mas a ñëw. Woo ñoom ñëw nañ suñu dëkk pour ñoom ñun ñu bokk benn ndaje. Yàgg na, taxuloon toppatoo woon ko sax. Léegi nag ñun dañoo woote waat famille Maam Mor nag bi ñang bi joxal moo jóge Jolof, dëkk ci gi, jur Baay Mbay Ñang, jur Baay Ñang, Baay Ma Ñang, jur Baay Alaaji Ibra, jur Alaaji Usmaan moo jur Baay Njàmmi Ñang ma ca Ngeer. Famille boobu ñoo jëlaat seen beneen yoon, def seen yoonu bopp, waaye yëpp ñun ñëpp benn lañu. Soo gisee ne ma wax la ne mag ñi ñoo bindul, buñ bindoon niñ mën nañ taqaloo, kon du mel nii. Ci gi man rek maa fa jógee te Mati Touré moo ma fi indi. Li ma fi indee moo di Mati sama bàjj na ko jur. Sama xarit la, sama mbokk la, boole na ma ci boppam, ba lu may def wax ma ko. Communiqué bi maa toog sama néeg bu yàgg ma dégg communiqué bi mu ñu wax ko. Moo ma tax a jóg ñëw teew fi. Maa ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Te itamit nit amul may mbokkam ak xaritam. Soo bokkut ak kii, boo xaritoo kii, boo léegi si biir buy def ne kaay na ànd, sama xarit kaay ñu ànd. Kon mbokk ak xarit ñoo bokk. Ñoom ñëpp ñoom ñoo jaay sàkku mbokk gi, sàkku xarit gi. Nan nga koy sàkkoo moo leen nga toppatoo mbokk gi, ki la leen ci war nga di ko ci def. Moo xarit gi fooy dem ne kaay na ànd, boo ëllëg si biir booy dem ci ay mbokk bi dana la woo.
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Barki borom Taïf. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell di baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ay cëram, ba lépp lum naa la liggéeyal maam ju baax ja, Mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Waaye noonu lañ koy ñaanalee it suñu buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed moom sëñ Mbacke Soxna Lo, di ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom guddal aw fanam bu baax te wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal baayam bu tedd ba ak maamam ya, mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Barke xasaayid yi. Ñu ngi nuyu bu baax a baax mbooleem koronu baas bi, di la ziar baax, di la ñaanal jàmm, di jottali ay kàddu yu cant yu bàyyi ko ci suñuy kilifa, muy ku ci mel ne Serigne Moustapha Niang, ñu gën koo xam ci Pam Niang, ak Serigne Mbacke Niang Sam. Xam naa mu mel ne kàddu yi moom lottu nañ ci lool, waaw, waaye daf di ndigal, ndax dañuy faral di wax ne ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, waaye bu yéesee du tijji. Kon ñoo ngi jéggalu baax suñu kilifa yi ronu baas bi, di leen jéggalu ci kàddu yi, ndax daf di lu munta ñàkk, ndax day ndigal. Waaye kàddu yi xam naa du gudd, kàddu yu cant lay doon ak kàddu yu ñaan yi nga xam ne moo bàyyi ko ci suñu kilifa yooyu ma tudd. Ñu leen di seereel na rek, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm. Di tàmbalee ci cant geeg ngërëm gi suñu baay sëriñ benn ñang, xam naa moom lañu waroon ubbee sax, waaye xel mooy fatt. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal baax, suñu borom féq aw fanam mu gudd lool te wéral ay cëram, barki xasaay ji. Kon mu mel ne ñoo ngi sant bu baax mbooleem waa famille Niangène yëpp te di leen gërëm, di wax ne wax dëgg Yàlla lii am na solo lool. Mel na ne ñun ñi féete soowu ngeen ko defal, ndax suñuy tànk daa jotewul fépp. Kon bu Yàlla dogalee ñu taxawal lu mel nii, mbooloo mi di jóge ci gox yu fasantikoo di fi daje, xamante bi di am, di gën a yokk mbokk gi. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féete soowu ngeen ko defal. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di rafetlu it liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daara ji, di soññ mbooleem yépp, tey jiital ci soññe bi suñu bopp. Xam naa ñun moom ñoo ci gën a doxati, waaye ñu ngi ciy jiital suñu bopp ci soññe bi, di ko rafetlu bu baax, di wax ne wax dëgg Yàlla liggéey boobu am na solo. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba xasaayid yi, saa borom defal ñu jàmm bañ eggale ko te naal yeneen naal ba mu egg ci barke Sëñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu bu baax a baax nag ci kaddu yi.
Seytaane rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barki borom Taïf, Cheikh Moustapha Al Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen waa famille Niangène, waa kër gi, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñ borom jox. Di ñaanal Cheikh Mouhamed Mbacke, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal suñu waajur yi fi teew, di ko tàmbalee ci sama maam Serigne Niang, sama baay Xawsu Diop ak mboolem kilifa goo xam ne nii rek teew nga ci barab bi, ñu di la sant, di la ñaanal. Ñu ñëw rek ci kàddu soxna yi, di fi teewal soxna Assar Niang mi nga xam ne moo ko daan def, mu yónni ñu ko tey, ñu war a jottali ko ci askan wi. Soxna Assar di wax ne mi ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo jàpp ci bis bi, muy suñu bisu ndaje bi askanu Ñangeen, nga xam ne képp kuy sotu Maam Mor Malick Niang rek yaa ngi fiy toog tey. Boo munta ñëw tamit yónnee nga. Ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal, di jiital ci sant gi sama yaay Assu Ñang. Nee na ñi ngi koy sant bu baax a baax, taxawaayam bi rafet na lool ci liggéey bi. Di sant suñu yaay soxna Ñang ak suñu yaay Xadi Ñang ak soxna Busa Ñang. Ñoo ngi sant sama bàjjen soxna Mbène Diop Taïf, sama yaay soxna Nogay Ñang Taïf, ñi ngi koy sant. Di sant soxna Bintu Ñang ak sama yaay soxna Xadi Ñang Touba Lansar, ñoo ngi koy sant ci taxawaay bi ci liggéey bi. Ñoo ngi sant soxna Xadi Ñang tamit xayma ya. Nee na ginnaaw loolu mu desiwaat di sant soxna Aram Dia ci jàppale gi nga xam ne moom la ko jàppalee ci hôtesse yi. Di dellusiwaat di sant soxna Ami Touré ak soxna Asu Njaay Ñang ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ba tey ji baas bi mën a rafetee nii, macha Allah. Soxna Assaar nag di ñu dénk, nee na mosuñoo jël ndaare benn yoon, waaye ñu gën a góorgóorlu. Li tax ñu gën a góorgóorlu mooy ñu boole suñu bopp nekk benn, ndax nee na ni ko tubaab di waxee rek, derrière chaque grand homme y a une grande dame. Kon ñun nous sommes des grandes dames, mooy ñun ay kii lañ, ay jigéen ñu am maanaa lañ ci famille Niangène. Kon buñ mës a des ginnaaw, ndax buñ laajtee dañuy teg, suñ wootee dañuy wuy ji.
Ni nga xamante ne ni nag noonu la ñuy def, ñu jàngal ko suñu doom yi, ñu nàmpatal leen ci bañ xam ne fii kër maam la. Muy bisu ndaje bi, ñu wax leen ne lii suñu bis la, ñun ñoo ko moom, ñu fonk ko. Ndax ku wàcc sa ànd, ànd boo dem di nga fa fekk keneen mu toog. Kon nag ñun amuñu lu suñu askan wi, muy askanu Maam Mor Malick Niang. Ñu nekk di fi dajee, di saafonte, di santante ak di dimbalante. Nee na rawatina social bi. Ku ne xam na ne jigéen moom, ñun ay femmes socialistes lañ. Ku ne xam na ne jigéeni Ñangeen moom ay jigéeni jàmbaar, ay jigéen fàkk tëdd am na fi. Ñu koy xoolee ci benn sama maam Mati Touré mi nga xam ne moom lañ tuddee tey bis bi. Moom lañ waroon jiital sax ci sant gi. Ndax ñun tout tànk lañ, waaye am na lu ñuy fàttaliku ci moom. Muy jàmbaari fàkk tëdd, taxaw woon sama maam Basiiru Ñang ci lépp, ci côté yépp. Kon jigéen bu nekk rek war ngaa roy ci soxna Mati Touré, muy suñu maam jooju. Dañ koy ñaanal rek Touré Mori mu gudd fan te Yàlla bàyyil ñu ko fi ba ci kanam. Ndax tey jii lim fi wane tey, man ñaan naa Yàlla bii di ñëw ngeen tuddee ma ko, dégg ngeen? Macha Allah. Waaye nag jàmbaar la moom, mel ne moom yombut, waaye nañ ko jéem a roy rek. Di soññee tamit, son asta nee na ñuy soññee di def ay tontine yoo xam ne dañ fiy dajale ay xaalis comme niñ koy defee màggal Touba, mu doon genre jaayante. Nga xam ne bés bu bés bi ñëwee dina fekk ñu dajale loo xam ne dañ naan lii jigéen ñi ñoo ko joxe, mu nekk ab jaayante. Ndax ni ñuy def ba natt suñ natt yi ba am si armoire wala nga am ci leneen ak leneen, buñ ko defee ci bis bi dinañ mën a jaayante lu am solo, ñu takk ko joxe ko, muy suñu participation. Ndax góor baax na, jigéen baax na, te fii daanaka jigéen boo fi gis mi ngi yëngatu. Femme ménagère moom amatu, ñëpp a ngi liggéey. Kon nag war nañoo mën a góorgóorlu jàpp ci bis bi. Di kontaan tamit ci yokkute gi nga xam ne bis bi moom la yokkute, muy média bii nga xam ne tey yokku nañ ko ci. Kon si jaayante yi la moo tax tey ñu mën a indi lii. Ñu indiwaat couverture médicale boo xam ne ay personnel de santé yu qualifié lañ fi indi, ñu jógee ba Ndaamaatu, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, macha Allah. Ci suba ba tey ñuy consulter nit ñi, di leen may ay médicaments. Ñu ñëwaat ba ci organisation bi, bâche bi ak toogin bi. Boo gisee ñu doon dendale couleur yi pour bâche bi rafet rek, loolu lañ ci jublu, waaye xeebuñu kenn. Kon nag ñoo ngi sant di gërëm, di gërëm sëñ Sidi jëwrit, di ko ñaanal Yàlla jàppale ko ci taxawaay bi, sëñ Babacar ak sëñ Sidi Wilaya. Maanaam su ma limee rek du ma juum, waaye dama dun matal. Di sant suñ nijaay Basiru Ñang, moom tamit ci émission yi nga xam ne mi ngi koy amal, muy jëmmal groupe bi, ak bépp képp rek koo xam ne yaa ngi def émission ci groupe bi. Ñuy ñaan tamit suñu mbokk soxna yi ñu indiwaat émission ëtt soxna yi, ndax ñun dañ cee bokk te suñu taxawaay day jëmmal groupe bi. Ñu continuer émission bi di ko def. Ñu ñaan rek man képp koo xam ne jël nga ko rek, man dinaa ci ànd ak yow incha Allah, donte am ma jot, mais la ci sama xalaat dinaa ko ci def. Kon nag dañuy bañ a guddal ndax programme bi dafa des. Ñuy wax ne rek ñoo ngi yemale fii kàddu yi, di wax ne suñu maam sëñ Mbène ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, di ñaanal Cheikh Mouhamed Mbacke Yàlla yokk ay leeram. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi mina sheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wa salaatu wa salaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum mbokki famille Niangène, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanee sunu baay Serigne Mbène Niang, sunu borom wéral ko te guddal aw fanam, ak sunu maam Modou Mariama Niang mi, ak mboolem ñi teew ñëpp ak ñi teewul ak ñi am yéene teew. Ñu dikk ak yéen ci juróomi point yoo xam ne si moom la ñuy waxtaanee mu jëm ci daara ji. Bi ci njëkk mooy lan moo waral daara ji. Lépp nag day dellu ci jokku mbokk. Danoo dem ba mu yàgg ñoo xam ne lu ëpp ci jokku mbokk daara ci la bokk, ndax mën nañ cee am Yàlla am ci mbokk gi. Ndax lu ëpp ci ñun ñi teew fii, kenn ku nekk li nga gën a, ñi nga gën a xamanteel, gën a jaxasoo ak moom, mooy ñi nga bokkal benn koñ ak ñi nga bokkal école. Ñu xalaat ne nag suñ amee daara danañ ci am ngërëmul sun borom, te suñuy xale danañ ci xamante, ëllëg mbokk gi mën a jëm ci kanam. Xalaat boobu moo waral daara ji. Deuxième point bi mooy fan lan jaar ba am barab pour am daara ji. Am nan diir bu yàgg di wut pàkk ngir am foo xam ne fa leen bëgg a def daara ji. Ci biir Tuubaa gi lan tàmbulee.
Di wër ay barab yi xaw fasantikoo, mënuñu ko am benn jàppandal, ndax fi baax mënuñu koo am, fa sori buñ ko amee liggéey ko du yomb ci ñun, ndax moyens ya ngay def pour liggéey ko wala yóbbu fa am ndox du mën a jàppandi. Ñu dellu siwaat dem Touba Sourang Gueye. Ñi ngi sant bu baax Serigne Moustapha Diop, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Ñu dem wax ko lii suñu yéene ak liñ bëgg, maanaam mu defal ñu ko defi diggante taalibe akub sëriñ. Xanaa teguñu ci dara. Ban ko ko waxee daa mel ne baat ak tontu, gën ñu koo soxla, gën ñu koo bëgg ba noppi taxaw ca. Yàlla dogal bi loolu ameet, le 20 février 2019 ci lan tegoon xeer wi. Loolu mooy deuxième point. Troisième point bi nag mooy fu daara ji man lan la daara ji defagun. Étape ba ca njëkk mooy xëcc nañ fa am ndox, maanaam mool, fondation, rasement, xadd. Mool bi ñu ngi ci fare woon 195 800. Mool, ndox mi lan fare 195 800. Mool bi ñu fare ci 1 471 000. Fondation bi ñu fare ci 967 500. Rasement bi ñu fare ci 4 424 500. Xadd bi ñu fare ci 2 481 400. Loolu rek dafa laa lay jox 9 540 200 diggante 2019 ak tey yi nga xam ne moo tugul 3 at. Te lépp famille Niangène ñoo ko def. Lépp ci xaalis yi fi dajee nag, daanaka bu dee 9 millions nangam la, 7 millions et quelque yi ay jaayante la. Ajuñu ko ci 10 000 ak 7500. Kon ñu xam ne luñ bëgg jaayante moo ñu koy may. Te waruñoo toog fii ba jóge fi, daara ji xaalis génnu fi. Xaalis génn na jëm ci social bi, xaalis génn na jëm ci leen doon lekk, te daara jee mooy mujj ëllëg, te kenn xamul ci la, ci jën yitte, ci jën mbir la la suñu borom tabal àjjana ëllëg. Kenn ku ci nekk bu ndigal te wala yitte ju mën doon jàppale sa faju aaju ca la nekk. Te daara jee buñ ko tabaxee, kenn ku ñun bu sëb dërëm demee, da ngay am yoolu ku tabax daara. Waxuñu la tabax daara, maanaam ku sëb dërëm dem, benn dërëm bu ñu rek da ngay am tuyaabee ku tabax daara ba mu àgg. Kon lu ci waay mën na ko def, góor 10 000 la, jigéen 7500. Jaayante yëmul fenn, kenn ku ne la nga mën ak fa sa doole toll. Bu loolu jàll, ñoo xam ne fii ñu toog nii, mbokk yi dajee fi, ñi jóge fu sori ak ñi teew fi ne nii, kenn ku ci ne ñu, kenn ku nekk ci ñun, bu kenn jàpp ne say tànk day naax say. Fii kuy fo nekku fi, jayil nekku fi, ku xamul fu mu taxaw nekku fi. Ñu baax bëgg a jëm ci kanam dong te bëggu mbokk moo fi nekk, te kenn mënut am diine ju mat a sans ak mbokk. Ma leeral leen li nga xam ne si moom la fi dajale woon ci xaalis diirub 2019 ak léegi, 9 millions 800. Waaw, 9 956 950 lan dajale woon diirub le 20 février 2019 ak léegi. Te loolu daanaka dafa lay jox 9 millions ak 190 000 ak 390. Xam nga loolu ay caaxaan mayewu ko, ndax fii ñi fi dugal ñëpp li ñu yor ñoo ko gën a soxla. Waaye danoo xam ne Yàlla moo am fay. Kon biñ ci paree 9 540 200, fi ne nii 416 750 moo des ci keesu daara ji. Mooy 90 000 ak ñett ak 350. Loolu mooy nekk rapport daara ji. Ñi ngi sant ñëpp, mboolem ñi fi teew ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi doon dégg daara ji. Lii image bii ngeen di seen, bu ko am vidéo bi, daa xam fa liggéey ba toll, daa xam lan def ak lan fa programme ci ay jàngukaay, ay jigéen ak i góor, ak jàngukaay yoo xam si yu mucc ayib la, ay borom xam-xam yoo xam si ñoo fay jàngale, am yar ak i teggin, nga xam ne njaboot gu fa mën dem yar ak i teggin ñoo fay am. Te lu du diine ji nag moom, jokku mbokk moo fi nekk, social ak xam-xam. Ñun li nga xam ne si moo am solo ci ab jullit lépp ñu ngi cay taxaw.
Barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ñuy nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax mooy borom mbégte mi. Ginnaaw loolu ñuy sant ñëpp, képp ko fi teew rek ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant tamit képp koo xam ne amoon nga yéeney teew. Ñu xam ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye ñu leen di bàyyiloo xel ne tamit ne dañoo nekk ndaw rek, ñu yónni ñu ay kàddu yu ñu leen war a jottali. Ñu leen di fàttali ne dañu bañ a gudd rek, dañ koy tënk ci ñetti mbir. Bi jiitu mooy dañuy sant rek ak a ñaan ak a soññee. Sant gi nag dañ koy tàmbalee ci sunu maam yi ñu tànnal famille ak ñi ñu ko jàppal tey ban jot ci. Kon dañ leen a war a sant bu baax a baax. Di leen di soññ tamit ñi nga xam ne ñoo nekk suñ ginnaaw, muy xale yi.
Ñu leen xamal ne famille bi du famille Sidi Niang, du famille Babacar, du famille kenn. Famille bi ñun ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li nga moom nag ak li nga bokk ak li la boole dañoo bokkul, mais ñun lii dañ cee bokk ba pare moom ko. Kon nañ ko jàpp, bu ñu ci bañ kenn kuñ ci mere, ndax nit boo déggee lu la naqari ba tax nga bàyyi ko tamit, kala wax la la naqari mi ngi si biir génnut. Kon ñun ñoo war a ba jàpp bu baax të bàyyi, ndax të bàyyi moo man lu ne. Kon ñu góorgóorlu bu baax di wax ne tamit ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu tamit dañuy sàkku ci ñoom tamit ñu wan ñu yoon wi. Wan ñu yoon wi nag mooy di ñu wax fi nga xamante ne fi la ñuy jaar, ñu jaar fi, ndax loolu dañ koy yittewoo lool, ndax ñu xam ne man goo gis manadi moo nekk ci ginnaaw, wér goo gis tamit wéradi moo ci topp, waaye dund goo gis dee moo ñor na, kullu nafsin saa'iqatin mawt. Foofu dañ koy bàyyi ak suñu bàyyi bas moom, ñun suñu ëlloo daa soriwut. Kon ñu góorgóorlu bu baax, ngeen wan ñu yoon ba bu ëllëgee buñ leen gisut fi ngeen jaar ba defal ñu lii tey ñu mën cee jot, ñu nit ñu defal ko ñu topp suñ ginnaaw, ndax loolu ñu topp suñ ginnaaw dañ koy yittewoo. Kon daal ñu bañ a gudd rek di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, waaye tamit gis nañ benn jafe-jafe bu am ci suñ tiset yi nga xam ne ñu ngi koy sol, ndax dañoo gis ne biñ koy waxtaane ci groupe bi, buñ tuddee duñ gis kenn, mais dañuy constaté buñ ñëwee fii, buñ solee rek ku nekk day commencé ñëw ne sama doom dafa bëgg. Dañoo bëgg nag bu ndaje bi ñëwatee, bu neeb tiset, képp koo xamante ne am nga doom mu bokk ci famille, mu wóor la ci ne dana bëgg, nga wax ko ca teel mu bëgg, ñu xam ñaata la ñuy defar. Ndax tey boo gisee am na tiset yoo xam ne ba léegi ñu ngi koy def, kenn jooyu ko, des na fii. Te loolu lépp bañoon nit ñi mer ak sama doom ñëw ne pour jënd gisut, moo taxoon ñu obligé wu demaat defariwaat ci bëccëg gi indi ko doon ko jaay ba des na ci mi ngi ak njañ. Te loolu lépp.
Sëñ Góora, ana Góora? Góora ñëwal. Baye Serigne benn ñang la ko famille ñangeen décoré, muy photo bii nga xam ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaw, Baye Bassirou ak Baara Maamed dana ak Seex góor ga demoon maa yomba. Kii daal kenn du moom.
Gën a sell, gën a yiw, gën a baax, gën a rafet, gën a gën.
Mooy photo Serigne Touba wu jekk wii, Xaadimu Rasul. Diplôme bi dañ ko sargale. Li tax mu am ko nag ak njàmbaaram. Ah, soxna Maguette Niang moo ko koy jox. Waaw waaw, moom it day xëyut xëy am ko de, ak njàmbaaram, pas-pasam, pëstéefam ci famille bi moo ko jox. Taxawal jox ko. Ana photo kat yi, na ngeen ko photo. Waaw, photo leen ko. Lañ jox si jaada bi. Sidi Ñang jëwriñ, moom itam day ak njàmbaaram moo ko may de. Amul lenn lu muy négligé ci famille bi. Guddeem ak bëccëgam lépp jox na ko famille ñangeen. Serigne Sidi Ñang, bu yëf yi àggee fii ña njiite la. Lii mu am tey pas-pasam moo ko ko may, pëstéefam moo ko ko may, ak bëggam mbokk moo ko ko may. Ana xale yi, royukaay baa ngi nii, roy leen ci moom, xool leen ko, nee leen ko jàkk tey roy ci moom. Soññeeku nañ bu baax te ci moom mii la jaare. Kawlax desetut ginnaaw ci yëf yi, bu nekkul ca kanam it kenn jiitootu ko, te moom mii moo tax soññ na boppam, soññ waa Kawlax gépp. Moo tax tey diplôme bii ñu koy jox, man mii maa koy jox. Waaw, wow, maa koy jox. Jërëjëf. Waaw, wow, Sëriñ Abdou Niang moo ko koy jox ak bi ak kaamilu alquran bi. Sëñ Abdou Khadir daa waxoon ne alquran yi bustaan yi mooy sama tool, waaye Baye Bassirou Niang ab toolam mooy alquran. Ci lay xëy, ci lay gont, amul beneen liggéey. Gaa yi dañuy commerce, ñoom Abdou ñee ay bitig lañ yor, commerce la ñuy def. Baye Bassirou nag commerce mooy alquran, ci lay xëy, ci lay gont. Muy diplôme boo xam ne diplôme d'honneur la, moom lañ koy jox. Waaw, jox ko taa, jox ko jot te amutuk jot, waaye da koo jox ak jotam nag.
Waa famille ñangeen, seen mbokk, seen xarit Boubacar Niang moo leen nuyu baax, ñu gën kaa xam ci Babacar Niang, te di leen siyaar, bàyyiwuñ kenn, te nuyoo bu baax, di ñaan si Muntaxa Mbakke suñu borom bi yàggal ko fi mànd ak wér,
Gannaaw bañ jëlee nuyoo bi yépp nag, def ko ci sunu baay, teg ko ci loxoom sunu baay Serigne Mbène Niang. Daanaka tey jii sunu wax du ci bari lu dul kàddu cant ak ngërëm, ndax dafa munta ñàkk rek ñu yëkkati ci kàddu, waaye mboolem ñu ànd liggéey bi teñ téyel ñu may ñu doole, leeral nañ li fi jotal leer lépp. Waaye nag dafa ñàkk mbir moom bu ñu la ci jiitee faaw ñu jox la ca kàddu nga wax loolu rek la, waaye maa ngi jéglu baax ci kàddu yi ndax samay wax moom dootu ci bari. Leneen li ci nekk nag mooy kon ñu jiital nuyoo bi ak cant gi, ndax mënuñoo ñàkk bañ a lim ay tur, ndax faaw ñu lim, waaye bu ñu limee il faut ñu tànn ci ay nit lim leen ñi ñu àndal liggéey bi, sant leen bu baax a baax. Gannaaw bañ nuyoo nag di jiital ci nuyoo bi sunu baay Serigne Mbène Niang, di ñaan sunu borom bi tabaaraka taala yàggal ko fi te gën a yokk ak wéram. Tey ñaanal soxna Mati Touré mi nga xam ne si moom lañ tudde woon bis bi, te ku nekk xam ab taxawaayam ak délégation bi mu fi yebal mu ànd ak sunu maam Modou Marema, moom itam ñu ngi koy ñaanal mu am gudd fan ak wér ci barkeb Seexul Xadim, ba mboolem li mu taxaw ci njaboot gi rek sunu borom bi gën koo kàttanal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, di sant bu baax sunu maam Ousseynou Niang moom itam bu baax a baax Touba Mbacké Bari, ñu ngi koy ñaanal sunu borom bi guddal fanam, moom itam teewoon na fi ak Baye Bassirou Niang, moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci ànd gi mu ànd ak ñun liggéey bi du tay mukk. Moom dañ koy maame di bàyyi ànd ak moom fépp fu ñu woote ma nga fa. Di sant tamit sunu asoye Serigne Gora Niang bu baax a baax ak Serigne Galas ak Moustapha Ndiaye mi nga xam si moo yor social bi te moom lañ doon décorer léegi, moom itam ak njàmbaaram foo ko takk rek weesu na ko, ndax tamit na ngeen xam ne li muy jëf ci suuf moo ëpp doole sax li muy wax. Di sant bu baax Serigne Mbacke Sam moom itam, moom mi ngi teewal Dakar ak taxawaayam moom xam nañ ko bu baax a baax, ràññal nañ ko. Serigne Aliou Niang secrétaire général tamit nekk ba Touba Souroun, te mu war a soññ ñëpp nag, nañ xam ne ay kilomètres lay daw ngir ñëw fekk si ndaje mi te Touba Souroun lay jógee. Kooku nañ ko xam bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom guddal aw faram. Di sant bu baax Serigne Sidi Bara Niang ca Espagne, moom itam di doom ci Baye Serigne Benn Niang ak Serigne Modou Niang, moom itam moom lañ waroon a njëkkee. Di sant bu baax tamit sunu baay Modou Bara Niang, moom itam di xalifa Maam Marouba, ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Di sant bu baax tamit Serigne Modou Niang di taaw ci Baye Serigne Benn Niang, moom itam ab taxawaayam ràññeeku nañ ko ci bokk na ci ñi nga xam si ñoo yor liggéey bi ak Serigne Sidi Wilaya, Serigne Mara Niang, soxna Assou Sarr Niang ak Serigne Abdoul Ahad Kane ak Serigne Moustapha Niang ak Bassirou Niang Kaolack moom ñu doon wax. Ñooñu ne li tax ma di leen ko wax mooy nañ xam ne mbooloo mu toll nii li leen dajale yombul, liggéey organisé yombul. Jamono ju ne am nañ fenn foo xam si ña ngi fay réunion, daanaka duñ gën weer woo xam si taxawuluñ te ñaar réunion. Li ñuy bokk bokk, kenn ku nekk boo amee njuumte danañ la ko wax te doo ca mer. Ba tax na kon bu amee réussir nii na ngeen xam ne foofa la jage, waaye tooguñu bis rek jàpp ko organiser ko mu awee ni aw yoon. Ko ku nekk xam na ne mbir mu aw mu ne dafa am ci ay bànqaas yuñ ko teg. Ñooñee nag ñii ma leen wax ñooy support yi ñu ko téye, ànd ceeg ñeneen ak ñeneen ñoo xam mënuñu ne lim te ñu ngi ci suuf. Jamono ju ne fii ba Amérique, ña nekk Italie, Espagne, saa su ne kàddu gi bu daanoo rek ña ngay dugal lay ci seen xalaat. Ñooñu itam duñ dañ di leen cant bu baax, ku mel ne Moustapha Ñang Ubaydo ak Serigne Mara Ñang ak Serigne Sidi Jawri, ñoom amul waxtu guddi, waxtu sedd, waxtu wane ñi ngi jokkoo ak ñun. Kon nag ñun ñii nekk ci réew mi war nañoo def ab soññee. Lii nag ni ko borom xam-xam yi waxee, daanaka du jar ñu ci awaat ci njariñam ak mbaaxam ak tono woon. Te képp ku fi jóge da nga am yokkute ci sa bopp, da nga ko yëg moom, ndax gis say mbokk te lépp di jàmm ak salaam, ku nekk xam nga ne bëgg nga ko, ndax bu fu sa mbokk ñëwoon nga tere ko. Loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di leen xamal ne képp koo xam ne si bëgg nga vidéo yi tamit danañ wax ne nga woote ci ñi am bànqaas ci groupe bi, ñu fexe noo ci amee ba nga xam liggéeyu daara ji fi mu toll ak liggéeyu social bi, ndax lépp mënuñu koo charaa fii, ndax temps bi moo ko laaju. Loolu wares na koo xam bu baax a baax. Waaw, gannaaw bañ sante nag waa Kaolack baax seen taxawaay, di ñaax ñëpp murib soññee, ndax Serigne Sidi Wilaay wax na ko léegi, ñoom kat demoon nañ ba xaw a am tuuti ngir gàllankoor adduna, waaye fi mu toll nii buñ leen ci mënu tamit kenn mënu leen ci. Kon nag ñu ngi leen ñaanal suñu taxawaay yàgg te lépp grâce à Bassirou Niang. Xam naa dañuy wax tamit Serigne Gora mu jege si mboolem loo xam si tar na ci kàddu yi rek mu mën koo àggale. Ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di gërëm ñëpp. Jigéen ñi nag ñi ngi leen sant bu baax a baax, ndax yéen ko gis ni ngeen mel ci seen toogaay, gàccaa nga laama, li ëpp ci ndaje mi yéen a ko def, yéen a ngi joxe seen alal bu ñëwee ànd ak ñun ci liggéey bi, te bu ngeen ñëwee sol seen déguisement ànd feesal baas bi. Loolu nag ñi leen ci ñaanal baax a baax, di ñaan mboolem képp koo xam ne si indi nga fi jàngoro, booy dem yàlla na suñu borom tabaraka taala saafaraal la ko. Mboolem ki fi indi jafe-jafe yàlla na ko suñu borom jeexal takk. Képp ku amul borom kër suñu borom may la ko. Képp ku ko am nag yàlla yàggal laa moom ci barkeb Cheikh Khadim ba mboolem la ngay mébét te moom nga am ko, li muy mébét ci am ko.
Te ñu ngi koy sàkku nag ci sun maam yii ak sun baay yi ci sun gannaaw, ndax wax naa leen ne leen ku nekk xam ne ñi ma doon déglu ci émission bi mu mujj def ci groupe bi, du ma ci delluwaat. Am na ci ñoo xam ne si ak njàmbaarte guñ mën a wane, li ñuy tuut tuut ay at, seeni baay lañ ko àndaloon te ñoom ñi ngi fa woon. Loolee nag war nañ cee góorgóorlu baax a baax. Wax naa leen nag ne leen ne fépp foo xam ne si àggu fa, ñun ñoo ko fa bëggut àggale, ndax li wér te wóor ñun ñi ci yàgg xam ko, garanti nañ am nañ ñaan te am nañ ngërëm, ndax woowa say naa goo gis ci alxuraan waajur la indi, te ku ci am sa ngërëmal waajur nag ci lii nag war ngaa am dalu xel bu baax a baax, te gënoon a yokk te la nga nekkoon, gën caa yokk pas-pas. Ñi ngi woon ak gone yi comme noonu ko Cheikh Bara waxe, ñu ñëw di jàngat mbir mi, ànd koog ñun ba bu ëllëgee ak lu mën di doon ñu mën koo doxal. Ki juddu tey jii sant Ñang, kenn ëppalee ko ci famille bi, loole nañ ko bàyyi xel. Kon maa ngi wàccee foofu samay kaddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen siyaare. Nekk ci tribune bi, sunu borom guddal seen fan lool, tawral leen ban yàgg fee teew. Wax ji nag, li fi ëppoon solo lépp, sunu jawriñ yii fi jiitu wax nan ko. Xanaa kàddu day loo xam ne buñ la ko joxee mënul ñàkk, waaye liñ ci wax lépp, mboolem ñu fi jaar wax nan ko li ci ëpp solo. Kon xanaa kàddu yi rek mooy soññee, ñu góorgóorluwaat, laxasaayuwaat, taxawaat ci lii nga xam ne moo di ak famille ak mbokk gi, ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Niñ ci taxawee nag mooy góor, jigéen, mag, ndaw, kenn ku ñu nekk ñu xam ne lii kat dañ koo jële woon ci sunuy kilifa, jël ko ci sunuy baay, doon ko ànd ak ñoom. Man ak ku mel ne Baye Bassum, ñoom ñii ci ñi ko jëkkoon a tàmbali leen bokk, ak Moussa Niang mais ak Serigne Galas Niang ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuma leen a lim. Ñu àndoon ci lii nga xam ne si ne ban koy tàmbali yàgg na lool. Mag ñi nekkoon di ko dox ba jox nu ko, xam ne mag moom bari na loo xam ne mënu ko, kon nag li ci ëpp gone moo ko man. Ñu jël loolee di ci taxaw, di ci góorgóorlu, di ànd di daanu ak a jóg ba agsi fii tey. Kon nag ñoo ngi ci woo itam mboolem képp koo xam ne famille Ñangeen ci nga bokk, muy góor di jigéen, mag di ndaw, ak ku mën a doon, foo mën a nekk ak noo ci mën a bokkee, nga ñëw jàpp ci lii. Te xam ne comme ni ñu ko waxee, du bu doon ay caaxaan, yaakaar naa caaxaan yi am na solo, ndax ku ne xam ne fii ñu ko agsil, nan ñaan Yàlla sa borom bi tabaaraka taala jàppale nu ban weesu fii. Waaye wax dëgg Yàlla agsi wutoon fii tey ña nga xam ne ñoonu jiite woon, di ku mel ne ñi ma ci mën a tudd, nga xam ne si ne ku mel ne Baye Abdou Ñang, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Baye Gàdd Ñang ak Baye kii Ñang, déedéet, Baye Serigne Diop Ñang, waaw, ak Baye Ablaye Ñang, ñoom ñoo ñëpp, waaw, ci ay kilifa yoo xam ne ñi suñu borom dogal nañu wàcc seen liggéey, suñu borom jële leen fi, ñu leen ñaanal suñu borom yokk seen leer, taas ñu seen barke, yóbbu leen àjjana ya gën a kawe. Kon loolu ñu àndoon ak ñoom di liggéey liggéey bi ba suñu borom jële leen fi tey. Kon ñun ñii fi desandeeku néew, nañ leen góorgóorluwaat ci lii, nañ leen ci jàppaat bu baax. Kenn ku ci nekk ñaax ci say doom, ñaax ci say gone, te xiirtal leen ci, miinal leen ko. Rawatina gone yi nga xam ne si ne ñooy gone yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun, nga xam ne ñoo toll ci war a jóg. Nin war a def mooy na ni ànd ak ñun di topp suñu ginnaaw, di xool ni ni liggéey ak ni ñu doxee. Su ko defee ñu ànd ak ñoom, wan leen yoon wi, kenn ku ci nekk xam ni ñu koy mën a defee, ndax lu dañuy wax ne kenn ku nekk loo jàngu doo ko tari. Nan koy mën a defee nag mooy saa bu ne bu ñu wootee réunion ñuy ñëw, suñu amee na ni ñëw di joxe, suñu amul na ni ñëw di xool. Ndax liggéeykat boo ko bëggee man da ngay xool ca ña la jiitu ak na ni doxee, nga jéem caa doxe noona. Waaye suñu toogee rek ñun ñi ñu jéem cee nekk, day dem ba mu yàgg maanaam dootuñ man, wala maanaam wéra di ñëw maar day tali wala leneen leen, bu boobaa duñ am keneen ku jàpp ci lii. Kon nag li nu mën a dimbale mooy képp ku mën di doon nga am gone ak fu mën a nekk, nu mën a nekk, dee ko wax del dem ci famille ba, ndax nit nit ay garabam, kenn amul ku gën sa mbokk. Mbokk gi nag lan moo nu ko mën a boole mooy ñu àndandoo di yëkkandeendoo, di tegandoo. Kon man loolu rek moo ci doon samay kàddu. Soññi nit ñi, di leen ñaanal suñu borom jàppale nu ba fi ñu bëgg mu àgg fa, suñu borom jàppale nu ba nu àgg fa.
Samsu sumusi rasu ruusi xayrul anisi